Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba yirim jaga oe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngari yon jabe jaga geyo sa yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoita e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngari yon jabe jaga geyo sa yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoita e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas.
Ah, jërë ngeen jëf mbokk internet yi ñuy suivre sur Kewel Info, di leen nuyuwaat nag bu baax a baax, di leen nuyuwaat bu baax a baax. Tey nag ñu dalal ki nga xamante ne Mbaye Gouy Gui, borom la 27 juillet. Gannaaw ba mu jógee ci ndamam lu combat am ak Marley, mu di continuer ci dynamique de victoire boo xamante ni macha Allah. Dañ koy bàyyi mu nuyu, ñu dugg ci waxtaan bi. Mbaye, ñu ngi lay nuyu.
Fatma, maa ngi lay nuyu, maa ngi wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf maam Cheikh Ibrahima Fall. Maa ngi gërëm sama Serigne sëñ Tafa Diouf borom Boox ak Njaañ, di nuyu sama papa Dieye bu baax a baax a baax a baax, di nuyu Abdou Sène sama doomu ndey sama xarit, Cheikh Thiaw, Mor Baye Fall sama doomu ndey sama xarit, ak Babacar bu Mod Lama, Laat Cissé, Dame Cissé. Maa ngi nuyu ñëpp daal, képp ku naa yokkal ma jaay la, maa ngi lay nuyu, di nuyu waa Medina 1 ba 45, bàyyiwuma kenn, di nuyu waa Bawol fa ma dëkk nag, di nuyu ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm.
Gannaaw ba nga jógee sa combat ak Marley, ñu gis nga voyage yi, su ma juumu pour une première fois. Voyage boobu lan moo ko wundu woon?
Waaw, mais voyage bi sant rek, demoon rek pour dem xooliwaat, yokkaat sunu xel quoi. Mais biñ demee def nañ fa 25 jours, ñëw nañ. Waaw, xam nañ daal luñ xamut kon quoi, waaw.
Lan mooy secret Mbaye Gouy Gui ba bu yëngoo làmb ji yëngu? Gis fa gis yi fan yi gis nañ fi nga langal ko Jackson trop trop. Boobu lan la woon? Lan nga doon seet?
Non, Jackson tollu ma fu ma koy laaja ci lam. Jackson raw ma ci lam ba ma koy laaj. Amateur yi ñoo bëggoon suñ combat, te man lu amateur yi bëgg bëgg naa ko. Yaa ngi may dégg, ñu laaj ma ci, ma ne leen pare naa, bu paree pare naa, loolu rek laa ci waxoon.
Mais gis nañ ni nga communiqué ci ba moom sax mu xaw a gis boppam tuuti.
Waaw, mais damaa xam kuy Birima. Man xaw ma Birima di Jackson mbër xam naa ko, mais xaw ma kuy Birima.
Ah, foofu nga doon waxee. Moo tax nga ne xaw ma.
Kuy birim am xana xam nga Birima, ma ne leen xaw ma Birima. Man Birima mi ma xam sunu marché la ne, mais xaw ma Birima. Jackson nag xam naa ko quoi, waaw.
Est-ce que nekk woon tamit ruube? Parce que Birima mooy ki nga xamante ni waxam bariwul.
Ruube la rek, ñun làmb ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Li ñuy def mooy san ñu ngi nii toog maag Fils de Balla yi mbëri géejooy, ku ma ci war a bëree damay bëree ak yow, mais làmb gars yi mooy lool, gars yi comprendre rek, waaw.
Mais gis nañu d'une part xaw na cee gis boppam ba buñ ko laajee sax ci Mbaye Gouy Gui du nangoo wax. Lan nga ko?
Loolu affaire am la, ah moo xam, ah mais man daal maa ngi fi, faalewu ma kenn, ci li ma war a nekk rek laa nekk. Ñoom ñëpp samay morom lañ, ku ma ci wiiri wiiri jaari ndaari nag ca kanam, waaw.
Mais Birima tamit ci dynamique ak biir temps la toog daanu.
Ne kooku aw ma lu may débat ci moom, am na combat, am naa combat, nañu dem.
Man sàcc bi du raw jot a yàq ne la yàgg-yàgg day teew.
Waaw kay, noonu la demee nag. Wiiri wiiri jaari ndaari, waaw.
Mais Mbaye, ñu gis nag macha Allah ci ay dynamique de victoire nga nekk, macha Allah. Loolu lan moo koy maye? Parce que kon li nga doon wax, da nga naan da ngay dégg ñu naan mënoo bëre mais mën nga daan. Loolu lan moo tax terme boobu nga koy?
Sant Yàlla rek, man saa bu ma bëree daane ci bëre di, kon ku ne mënoo bëree, loolu ay ree la may def. Ñi may jàpp ñëpp ci bëre laa leen di daane. Ah, ba may bëree ak armée mboot laa ko def, xam nga ñu bëri xamuñoon ko ci man. Marle ma bëtt ko daan ko. Donc am naa bëre bu gën a garaaw bëre yi ma bëree gun nii sax, barke Seydina Muhammad. Mais jarul wax di, man daal maa ngi bëree daan, maa ngi sant Yàlla.
Mais sa combat ak Marley, est-ce que tamit li nga def exploit bi nga def sa combat ak Marley, est-ce que gëmoon nga ko?
Yow xamoo ma Fatma, danga may gis nii. Barke Seydina Mohamed, amul menn mbër mu may hésité ci dara. Man bépp man Tapha Tine laay kontakat di ko sonal. Kon bu may bëreeg mbër yi nii, lu may tiit ci ñoom? Foo ne mooy lool.
Kon daan bi yow amoo ci kii.
Bettuma ci dara mook ci àdduna kuy kontak ak kéwél njaaytin Sal Bambey ñoom buur sin lan laay tiit tamit foo ne mooy lool, du ma tiit tamit, man am naa doole, mën na maa bëri, am naa fit, kon sant Yàlla rek, waaw.
Mais ñu gis si Mbaye Gouy Gui, gars yaa ngi koy commencé laaj sa combat ak Sokh, dañ ko doon dox.
Non, man sama combat ak Jackson lañ dox, sottiwut, ñu dox sama combat ak Moussa Ndoye mu taxaw.
Ak sa combat ak Jackson kon mujj nañ koo dox.
Dox waaw, mais loolu gars yi dox ko guddi dox ko bëccëg, Aziz Ndiaye bëggoon ko, dox ko guddi dox ko bëccëg, sottiwut.
Ci lañ dox sama Assane dox sama combat ak Moussa Ndoye mu taxaw.
Mais sa combat ak Moussa Ndoye, depuis ba nga daanee Marley, dafa commencé woon di circuler que ni Moussa Ndoye Mbaye Gouy Gui la bëgg a bëreel. Combat bi taxawoom kon bettu la?
Non, bettu ma moom, wax dëgg fa Yàlla. Làmb ji amateur yi tax ñooy tax làmb na làmb am. Làmb junne làmb la rek, ñun pare nañ pour bëre ah waaw.
Mais ngay bëreel koo xamante ni ci Sa Thiès la jóge, te dégg nañ Moussa Ndoye mu ne dafa amaat beneen équipe, amaat beneen Moussa Ndoye niw lug moo ñëw. Mais est-ce que li nga exploit bi nga def si ñee mën nga koo def ci Moussa Ndoye?
Ba arbitre soufflé ak jàmm rek, incha Allah. Gëj na ci làmb te man maa ngi ci làmb chaque jour, dégg nga. Dinaa ko won li ma nekkee ci làmb doon ko xaar muy dem année balance, dinaa ko Moom Moussa Ndoye, incha Allah.
Moussa Ndoye.
Sunu ganaa la nag, waaye na xam ne làmb yi masam yëpp, làmb ji yee ciy gën a métti.
Yow mës ngaa bëree ko, yaa ngi soog am adversaire, mës ngaa bëree adversaire mel ni Moussa Ndoye?
Mais ku bëree Sarko da nga am mën a tey am adversaire bu la jaaxal. Sarko bu ñoo ñëpp coow tamit foo ne, mais daal combat bi moom mu ngi door am combat bu toll nii moom.
Moom Moussa Ndoye?
Waaw.
Mais lan moo tax moom mu ne Mbaye Gouy Gui moo gën a neex a daan?
Neex a daan, mais bëreegul, nañ bàyyi ba laale maa ngi moom ba pare.
Est-ce que nekkul ñoom dañoo dëkku ni que ne Mbaye Gouy Gui mënul bëre ndax bañ commencé ba combat?
Man da bëre yow tey daan loolu, man yow mënoo babaat boobu. Mënoo bëre te foo bëree daan nga naan mënoo bëre. Lan mooy mënoo bëre? Ñaata kale am ci lam?
Bari na.
Waaw, yëpp ñu ngi koy def nag, waaw.
Mbaye Gouy Gui du gis ku.
Loolu mooy lan?
Du xeex.
Man danga maa mas a gis ci lam may daw menn mbër ma sam John Kara bi ñuy bëree dama koo duma daan ko. Dab daan bi ñuy bëree dama koo duma daan ko. Man la ma def, damay xool li ma gën a yomb rek ma def ko, ma wax la ko nag.
Mais est-ce que tey Moussa Ndoye mën ngaa def exploit bu extraordinaire?
Ci làmb jooju la ma ñëpp di joxe cër. Xam nga waxoon naa la ne maa ngi Marley bu ma bëree dinañu jox cër ji. Ci la ma àdduna gépp di joxe cër, xam ne man daa am fu ma teg sama bët te fa laa bëgg a dem.
Kon Moussa Ndoye combat bi la lay tàntal.
Dama ne ci combat bi la ma àdduna gépp di joxe cër, loolu rek laa am lu ma ciy wax.
Mais lan moo tax nga wax loolu? Da nga jàpp ni yow mën ngaa mën am nga lu mën a daan ki nga xam te ne moom mooy Moussa Ndoye?
Sama bët teguma ko ci ñii may bëreel sax. Barke Seydina Mohamed, sama bët mu ngi ci ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñi ci kaw, te ñooñ laa tolloo doole, te bu ma bëree kii ba pare dinañ ma gën a jox cër.
Mais Moussa Ndoye nag day bëre, day xeex, te instant bi am na doole.
Loolu yëpp garaawut, man am naa doole, xale laa.
Moussa Ndoye jël nga avance bi mais defu la dara.
Mais lu may def? Man may mbër am doole, ñime amu fit, du ma ko siqil baa te fu arbitre soufflé ci kawam laa jëm.
Moom Moussa Ndoye?
Barke Seydina Mohamed, bu arbitre wàccee loxoom ci kawam laa jëm. Barke Alxuraanu Karim, fii laa la ko waxee nag, te yoral say bët di xool.
Kon moom mën nga koo diri?
Waaw, fan la yow? Arbitre buy soufflé maa ngi ci kawam.
Mais yow da ngaa teel a ñeme Moussa Ndoye lu.
Moussa Ndoye lan laay ragal ci moom? Xanaa du mbër. Bu doonee leneen dama ragal ko, waaye bu dee mbër rek pare naa pour dal ci kawam, waaw.
Mais combat bi Assane Ndiaye tëgg ko di féete 20 ans de carrière, mu nekk sa mbokk Bawol Bawol, donte bu avance comment bu joxee mbokk Bawol Bawol amu ci, mais loolu lan lañ mën a xaar?
Loolu Bawol gépp la ñuy woo. Ku deretu Bawol Bawol di daw ci yow rek, ñu ngi lay woo ci 20 ans de Bawol yi Assane Ndiaye di tëgg. Nga xam ne Mbaye Guy gee ko xewle, Assane Ndiaye ko xewle, Fallou Ndiaye ko xewle. Képp kuy deretu Bawol Bawol di daw ci sa yaram rek, bés boobu sa bés la. Ñu ngi ciy woo ñëpp. Mbaye Guy gi nag mu ngi ciy woo képp koo xam ne deretu Bawol Bawol gi nga ne dëgg la ci yow, ñu ngi la ciy woo nga ñëw taxaw jàppale seen doom promoteur, jàppale seen doom mbër mu jàpp waa ji daan ko, ñu ne ci leneen.
Mais mën nañoo xaar si combat bi ngeen di xeex?
Combat bi Yàlla baax na, di nga gis lu garaaw. Kii bëre sax mën na cee bañ a am.
Dóor mu daan.
Waaw, mën na cee am, ku ne ñibbi.
Yow nga dóor mu daanu.
Waxuma ma dóor mu daanu, ma ne lu ne mën na cee am. Dóor mu daanu mën na cee am, ñu ñibbi dem suñu yoon.
Mais lan nga bëgg a travailler?
Loolu yëpp ci kanam nañ ci xam dara. Ñu ngi xool suñ programme, yaa ma gën a xam.
Fi nga ko bëgg a entraîner wala da ngay génn dem?
Non, san départ ñu ngi déglu suñ papa Dieye. Lu mu ñu wax rek, bu ñu waxee ñu préparé ko fii, ñu préparé ko fii. Mais defe naa ne waxoon nañu ne dinañ waaj pour dem jàngi xeex bu baax a baax, ñëw wane suñu bopp, waaw.
Mais Mbaye yow, lu lan la, lu xew, lu bëgg a wax?
Jàmm ak salaam rek, pour gars yi jox ma cër rek ci làmb, xam ne ci lañ bokk, waaw.
Mais beneen bi mooy ñu gisi da nga def benn sortie yëngal waa Géejawaay, loo si jublu woon?
Géejawaay du ma ko yëngal parce que fi laa dëkk, sama kër a ngi ci.
Nga dëkk?
Fii sama papa Dieye fi la dëkk te sama kër a ngi ci ginnaaw, kenn mënu ma fee génne.
Dégg naa Géejawaay la sa kër.
Ndakaaru Njaay bàyyi kenn moomu ko. Ku ne boo liggéeyee ba am sa teraanga, fu ne mën nga fa am kër, looloo fi am.
Kon da ngaa bëgg a dégg Dakar, ndax Dakar saabu Maar yi fa nekk ak Grand Dakar.
Kenn moomut fenn, lépp ñoo ko bokk rek. Waaw, moo tax mooy loolu. Ndakaaru daal ñoo ko bokk. Am naa fi sama kër, nice. Bawal laa dëkk. Point.
Mais lan moo tax nga génn def benn sorte bu agressif boo xamante ni ñëpp dañ ne dégg nañ gars yi sax di ci génn di ci wax mbaru Géejawaay que ni Mbaye Gouy Gui ni mu communiqué baaxul, Mbaye Gouy Gui Balla Gaye du moroomam.
Waaw, Balla Gaye sunu grand la, moom xam na ne lii làmb la rek. Balla Gaye 2 xam na ne làmb la rek. Aziz Ndiaye sama papa la, sama xarit la. Xam na ne lii làmb la. Bu taxawee moog Tapha Tine, ñun nii rek la ñuy mën a waxee sun côté. Bu jeexee jeex na. Point. Waaw kay, ñi xamut a xamul rek. Waaw kay.
Yaa ngi Lirou Diane, lan mooy seen problème?
Liiru sama grand la, sama papa la, sama xarit la. Yàlla na ko Yàlla defal jàmm.
Jubóo ngeen léegi?
Non, maa ngi moom amuñu benn problème. Ndeeg nangu naa dëkk alto ndàngal ma rek, amatuñ benn problème. Léegi nangu na ne bawal bawal la, moo tax amatuñ benn problème. Waaw.
Fi may jeexalee ak yow, Sa Thiès Eumeu Sène, noo gisee?
Combat bu neex la ah. Waaw, combat bu neex la, mais daal c'est le meilleur gagne, làmb la daal.
Noo gisee seen état physique en tant que?
Non, nice, ñoom ñi Eumeu Sène moom chaque jour ci forme nga koy gis. Sa Thiès athlète la, kon ñoom ñaar nice quoi, waaw.
Mais gis nañ ki nga xam te moom mooy Aziz Ndiaye indaat beneen tournure ci làmb. Fan yii gis nañ ko, dégg na li nga xam te ne moom mooy sortie bi mu def que ni Ama Baldé ak Gris Bordeaux, vainqueur bu ci génn da ngay bëre ki nga xam te moom mooy Siteu. Dem na ba ne loolu nan nga ko gisee, tournure boobu mu ko?
Waaw, loolu Aziz Ndiaye moom daa yokk làmb. Aziz moom mas sa wàññi làmb, Baye Ndiaye. Ñoom luy yokk làmb rek la ñuy def. Kon ñu ngi leen di ñaanal loolu ñu def, Yàlla defal leen ci réussir ci barke Seydina Mohamed, waaw.
Birima Lac Rose taxaw na, noo gisee ko?
Kuy Birima?
Birima ak Lac Rose.
Xaw ma Birima de.
Birima ba ca baat ba.
Xaw ma Birima.
Jackson.
Waaw, Jackson moog Lac Rose taxaw na, combat bu neex la. C'est le meilleur gagne. Waaw, bu ñuy ñaan sax dañuy ñaanal Lac Rose, Yàlla may ko ndam.
Lac Rose ngay ñaan?
Waaw, fan la dëkk? Lac Rose fu mu dëkk?
Medina la dëkkoon, mais léegi mi ngi.
Waaw, Medina, Fass, Colobane, Ndakaaru, fépp benn la, ñun ñëpp ñoo far. Ñun duñ bëre suñ biir, kon dañ koy ñaanal ndam rek, waaw.
Noo gisee làmb instant bi?
Neex na, ñun ñëpp am nañ combat. Ku ne na waaji ne ci sa bopp, xam ne ku ne yeb nga. Fexe lijjanti sa bopp, lijjanti noo génne ci li nga yeb.
Man ku ne yeb nga.
Waaw, fi mu ne nii man talatuma kenn, ku ne sa bopp nga tal, waaw.
Mais làmb laax nan nga ko gisee? Lan nga gis ci làmb lu la neex wala lu la naqari?
Làmb daal ñu ngi gërëm Liiru Jaan bu baax, sunu grand, sunu xarit. Yàgg na noo jàppale.
Liiru Jaan.
Bu namee combat day dem ci àll bi sonn ci. Ànd ak sunu papa Dieye andi ñuy bagage, xam nga. Kon daal ñu ngi koy sant di ko gërëm daal.
Kon Liiru Jaan day jàpp ci combat bi.
Da ciy jàpp bu baax, bii da ciy jàpp.
Kii.
Maak ma Moussa Ndoye da ciy jàpp.
Yow la faral.
Bu baax a baax. Waaw.
Mais làmb lan nga gis loo xam te ne neexu la?
Non, lamb moom lamb daal nice daal. Lamb daal li ma ci gis lu ma neexul mooy police yi nañ bàyyi di gaaw a dóor. Loolu day gaaw a yàq lamb. Bu supporter yi defetee dara nañ def ndànk waxtaan arrangé, mais da nga dul yëkkati gis ñuy dóor ay supporter stade bi, ñuy daw aw nii ñii, yooyu moo ma gën a mitti ci làmb. Loolu rek a ma ci mitti, bu dul dara leneen mitti ma ci dóor yi ñuy dóor supporter yi rek, waaw.
Mën nañoo xaar Mbaye Gouy Gui wàcc ci lutte simple?
Loolu dara jaralu ma ko ci àdduna.
Ngeen lan?
Loolu jarul nga ma ciy laaj sax, man tollootuma fu may bëree ay mbapat. Mbapat xam nga kan moo ciy bëre? Ku dem ba xamatoo foo jëm nga dellu fa, mais man maa ngi fi ma jëm, maa ngi sama yoon di bëre. Bëre door laay def, moo ma dugal ci làmb, moom laay def bu jeexee.
Simple pour noyyi sa yaram tuuti.
Man sama yaram noyyi na ba pare, maa ngi gañ xaalis ci bëre door bi may def. Loolu doy na ma.
Ay prime la ñuy teg.
Dama ne.
Ay millions.
Maa ngi bëre, ñu ngi may fay million, maa ngi sant Yàlla. Waaw kay.
Mais lutte simple doo dem exercer wu ci tuuti?
Ne bëreewu ma lutte simple tey, bëreewu ma ko ginnaaw suba. Demal ci ñi koy bëre nga laaj leen, man bëre door laay bëre.
Gaa yaa ngi fa.
Waaw, man bëre door laay bëre.
Jàmbaar ñi ngi ñëwaat.
Mais dama ne ñooñu ñëpp seen tolluwaay la, man tollooguma foofu.
Kon lutte simple daal doo fa dem.
Lu ma fay demee? Maa ngi bëre arène, Yàlla ngi may dimbali, lu may wut ci lutte simple? Mel ni ku xamul li may def.
Mais ñu xaar tey Mbaye Gouy Gui, ñu ne Mbaye Gouy Gui mooy final ak ordinateur.
Naa Mohamed, lool ba ngay dee doo ci teg sa bët. Pour nga bañ cee àggale quoi, di ci yàq say wax.
Amoo rêve bu bëreeg ordinateur?
Aw ma reef boobu, ñaanuma ko Yàlla sax.
Ñoom c'est le maire.
Aw ma reefu bëreeg mel ni mbëru mbapat.
Zambala.
Dama ne la bëréew ma ak ñoo ñëpp. Ñi may bëre daal maa ngi bëreeg ñoom di ñaan Yàlla may ma ndam seen kaw. Ñoom Ñoom Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ci li Yàlla na leen Yàlla defal jàmm ci liñ ne.
Li ngay lekk ñoom. Li ngay lekk ñoom cere yi.
Ku nekk sa objectif. Man bëree dóor mooy sama objectif, moom laay def, Yàlla na ma ci Yàlla suturaal.
Mais lutte simple xew na léegi de.
Waaw, ci ñim xew. Man bëre door a xew ci man, loolu laay def.
Buñ la waxoon kaay lutte simple nga exercer wu tuuti.
Barke Seydina Mohamed, du man li may bëre laay bëre mooy Fatma bëre dóor.
Sa papa Dieye, Aziz Ndiaye, ñoom ñëpp taxaw.
Bon, ma neen bëreel simple sax, lu tax may bëre simple?
Waaye yow, bëre door laay bëre kay, Yàlla ak may dimbali, maa ngi sant Yàlla.
Bëre simple, yow li nga bëgg bëre yëpp nga bëre ay cinq personnes ci benn tàkkusaan.
Loolu dara jaralu ma ko ci àdduna. Maa ngi bëre ak cinq personnes sama écrit, yaa ma gën a xam.
Yaa ngi contact.
Ñëpp ay mbëri mbapat yëg sil gars yi mooy lool, yaa ma gën a xam.
Li simple daal may guy gi.
Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Ñu ay champion fay bëre nag, mais nice daal.
Mais amoo rêve bëreeg ordinateur?
Aw ma rêve boobu. Fatma, yow it noo bëggee ma bëreeg ordinateur? Sa tët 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 tët. Waaw, ooye ordinateur noo bëggee ma bëreeg moom? Moom mbul lay bëre, mbul bu Cees na tiwaawoon na ko gérer rek.
Amoo droit bëreeg mbul.
Mais ñooñu ngay wax, maa ngi ñoom tolloo ñu ci làmb, waxal ci leneen. Waaw.
Ay ñoom selemele.
Dama ne ñoom yàlla na ne Yàlla defal jàmm, yaa ma gën a xam.
Amaan mbégte, contentement pour yéen doon suivre si Kewel Info. Mbaye Gouy Gui lay tàgg.
Maa ngi gërëm Ndiaye Fils international, sama doomu ndey, sama xarit Ndiaye Fils. Mohamed Mayo, sama doomu ndey, sama xarit. Te nii may sol yëpp di entraîné moo ma koy jox, borom Sandaga, Mohamed Mayo. Maa ngi koy sant di ko gërëm. Fallou Fall Touba, sama doomu ndey, sama xarit, maa ngi koy sant di ko gërëm bu baax a baax a baax a baax. Di gërëm sama papa Abdou Aziz Ale Ndiaye, di ko sant bu baax. Di gërëm sama papa Dieye, di ko wax mention spéciale. Di gërëm Njàmme doomam Ibrahima taa say taa say Nabu taa Kumba, maa ngi gërëm ñëpp soxnaam yi quoi. Di gërëm Baye Laat, sama doomu ndey, sama xarit. Di gërëm Jib Seen Malambaay, Jaraaf Modou Waali, Dame Cissé, Laat Cissé, Babacar bu Mod Lama. Maa ngi gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Di gërëm daal sama xarit yëpp. Di nuyu sama papa, sama xarit As Ndaw Ndukumaan, borom As Transit, borom boisson original. Publicité wu ma nag, mais kooku dinaa wax sax mu ñëw.
Dinaa
Non, dinaa wax sax mu ñëw sponsor leen. Sama papa père As Ndaw Ndukumaan, man Mbaye Guy gi sa doom, ñëwal sponsor Kewel Info, site la te ñëpp a koy seetaan. Sama papa, sama xarit père As Ndaw Ndukumaan, maa ngi lay sant di la gërëm, di la ñaanal jàmm, di la wax nag nga gaaw ñëw, yàkkamti naa nga ñëw ñu gisee lool. Père As Ndaw Ndukumaan Transit, boisson original mooy boisson bi gën ci àdduna, mooy boisson bi gën a baax, na ko ñëpp di naan. Yeneen boisson yëpp baaxut. Waaw, booy baax.
Kontaan naa ci.
Waaw, maa ngi gërëm Fallou Fall, borom mafia lelli bi, mook Abdou Sène moo jiite mafia lelli bi quoi. Maa ngi koy waaw.
Da nga ko mën a indil Moussa Ndoye.
Non, mafia lelli bi ñoom ñoo may jox ni may daane Moussa Ndoye quoi. Waaw, mooy.
Ino kay.